Dafay fekk si ci sa métier, muy métier sëriñ. Parce que Pape Alé dafa mel ni dafa yëkkati ab kàddu, mel ni am na daal état bi am na ab sëriñ boo xamante ni bii moom lay war a fay xaalis ngir mu fexe ba dëkk bi du yëngu, lépp ne selaw. Man nag xaw moon ndekete gars yi aaye nañ noonu. Bu ko defee daal ngir ñu mën a jàpp Sonko, te buñ ko jàppee Sénégal gi yëpp ne nemm, mel ni jàpp ñu Sonko, maanaam ñu yeew Sénégalais yi ba ñu ne ngodd, coow du jëpp, dara du yëngu. Léegi gars yi ci sëriñ cu lañ ko bëgg a jaaree. Loolu est-ce que nee na sëriñ bi la ñuy xaar fi mu toll ndigg sëriñ baa nga ca liggéey bu rëy fi mu toll nii? Cheikh Bara, loolu noo ko jàngatee?
Waaw, loolu li ma ciy njëkk a wax mooy maanaam lu am la, lu am.
Lu am la.
Maanaam du ma ne la li Pape Alé wax lu am la. Waaye am loo bëgg a def. Jël sëriñ pour mu defal la fay wax. Loolu am na.
Fay wax.
Waaw, nga xam ne day tënk nit ñi ba kenn du wax dara. Maanaam coow li du bari.
Lépp nag selaw.
Élection mois de, non, mois de mars, effectivement Sonko ya. Man xam naa sëriñ boo xam ne ñi ngi ko dalaloon fii ci cité Xaadim. Macky Sall ko fi indi. Gis naa ko, xama xarita dëkk ca kaw ga, daanaa fa dem ba ca moom. Bi ñëwee mu ne waaw, coow li ni ngeen defee ne noonu la demee, du demee noonu.
Du demee noonu.
Waaw, dinañ ci def lo ma ne ko bii de du baax moom. Buñ jàppee Sonko, mën na ma ne ko yow de doo bëgg, da nga bëgg dugg sa oto doo ci dugg, Macky Sall dana bëgg añi du añi. Te loolu moom amul lu koy dindi. Loolu lu am la, loolu moom man la wax man. Maa xam koo xam ne Macky Sall moo ko indi fii.
Ah bon?
Pour mu ñaanoon ci affaire mois de mars yi. Mu ngi daloon cité Xaadim, bu mu déggee xam na li may wax. Ñi ko dalaloon foofu xam nañ li ñuy wax, xam nañ li may wax. Mais nag bu dee jëmmi nag lii Pape Alé wax. Kon du ma xam bee ba noppi di weddi bii. Du ma ko weddi. Waaye li am mooy man yëguma ko woon sax, dama dégg jékki-jékki rek ñu di dagg di ma ko nit ñi di ma woo, mel ne événement moo am. Ku ma woo ne waaw, li Pape Alé wax ci Sonko, ma ne man gisaguma ko. Ñii ñu yónnee ma ko lu ëpp 100 yoon, yónnee nañ ma ko xanaa.
Yónnee nañ la ko.
Waaw, léegi nag loolu moom man sax tey sawaruma. Damaa xaw a tawat tuuti. Waaye ginnaaw Yàlla looloo tax mënu ma woon a jéggi tey ji bañ a ñëw. Ndax wax, ndax xam naa ne wax ci Sonko mën naa nekk lu woyof nii ci Pape Alé rek, Sonko dinañ ko jàpp daal di dem. Mais gis nga loolu lu diis la ci doomu aadama yi.
Ah bon?
Waaw, lu diis a diis la.
Lu tax nga
Sonko moom ak nit ñi. Dafa dem ba jéggi dimension ay politique ak yii. Dafa am feneen fu ko nit ñi di xool, am feneen fu nit ñi nekk ak moom. Te loolu boo nekkul ci biir Sénégalais yi dëgg-dëgg doo ko mën a xam. Gis nga lii nii Pape Alé wax, maanaam ni fi mu yóbbu nit ñi. Pape Alé sax xamu ko. Bu ko xamoon dina ko wax Sonko kese wala mu wax ko yenn ñeneen bañ ko wax ci kaw. Gis nga man dama lay nettali benn affaire. Gis nga pa nu mu tuddati, Thierno Alassane Sall bu Thiès.
Thierno Alassane.
Mii di politique. Magam ju jigéen jógee na Thiès paas ñëw ba sama kër fii Aslem. Bi mu ñëwee toog ne ma man fajuwuma, ñaanluwuma. Dafa am lu ma bëgg nga wax ma ko rek. Ma ne ko lan la? Mu ne ma dafa am benn sëriñ. Wax na ma sax sëriñ bi ku mag la. Moo ko wax ne ko Ousmane Sonko dinañ ko tëj kaso te du mës a nekk président. Mu ne depuis mu wax ma ko ba léegi nag dama am traumatisme, du ma lekk, du ma nelaw. Te xam naa ne buñ jekkee-jekkee rek ñu ne xëy na jàpp nañ Sonko, man dinaa dee. Magi Thierno Alassane moo ma ko wax de.
Magi Thierno Alassane.
Wallaay lasim moo ma ko wax, mu ne ma su ma ko jàppee rek man xam naa ne damay dee. Léegi nag yow rek laa ci gëm, dama bëgg nga wax ma carrément bu dee dañ koy jàpp. Ma pare sama bopp psychologiquement. Ma xam ne danañ ko jàpp, ma man cee pare. Su fekkee duñ ko jàpp nga wax ma. Gis nga keroog li ma ko ci doon wax, damaa yóotu kaamin kaamin. Teg ci sama loxo pour rassurer ko. Pour li ma koy wax mu gëm ko. Ma wax ko la ma koy wax. Mu gëm ko. Xam nga kooku. Déjà boo doon xool ci wàllu nit ak nit ñi rek da nga naan rakkam lay faral. Te rakkam ak Sonko sax mën ngaa wax ne ñoom ñaar neexoowuñ. Mais xoolal fi mu teg Sonko. Am na beneen maire bu ñuy wax maire Thiam, maire Mbuub bu Sud FM.
Tata Ndey Mbuub.
Mbuub.
Wala.
Mbuub bu Sud FM. Dafay jooy moom jooy. Xaj ci est-ce que Sonko dañ koy def nangam bi, surtout mars bi jàll nii, biñ ne bu génnee ñu jàpp ko. Moom mu ne day génn. Ay waay, wax leen ci. Gis nga dañoo ji ne ma man su ma baalut Sonko mu dem sawara. Ndax li may wan saa yu ma tijjee rajo bi, bu ko nit saagaa wala nit wax ko lu ko naqari, daanaka dama koy jooyee jooy bay bëgg a dee.
Ndeysaan.
Ak ñu dul jeex. Sama maire bi sant Fall, borom simis bi dëkk, xam naa dina reewa sonn, du ma ko tudd nag, maire bi sama maire Fall bi dëkk Mariste. Yaa an Mariste, maa ngi lay nuyu bu baax. Ñooñu maanaam Sénégal ci boppam ñoo dem ba toll ak Sonko foo xam ne maanaam bu ñu déggee musiba jëm si ci moom ak lu mu tuuti tuuti, ñoom dana leen yegg foo xam ne loolu di ko moytandi ko moo gën.
Parce que nit ñi léegi, même ñi politique APR, dañuy jàpp ne Sonko benn politicien la boo xam ne bu la neexee nga ñëw sosal ko, wax ko dara nii.
Waaw.
Mais am na ñoo xam ne fi ne buñ la déggee ngay wax Sonko dara, maanaam fi ñuy yeggale wax ji ñoom ci xeetu mbañ gi ñu lay bañ.
Waaw.
Même bu ngeen bokkoon, maanaam boo xamoon ni la nit ñi bañee boo waxee Sonko, maanaam après yow doo ko waxati dara. Man xam naa koo xam ne dama ko doon conseillé, nee na mu ne day politique, ma ne ko nang ma dimbali, su dee bëgg nga sa politique sori, fexeel ba bul joteeg Sonko dara, donte APR nga nekk di liggéey.
Waaw.
Dégg nga, kooku sama mbokk la, muy politique ca Touba.
Waaw.
Te loolu gis nga Sonko day yeexalu yoon. Saa yoo Waaw, yow buñ la joxee antenne rajo ne la waxal ndax nit ñi bëgg la.
Day yeexal. Waaw.
Soo dalee ci kaw Sonko rek yow, maanaam xaaju nit ñi moom weddi nañ la bala ngaa wax li nga doon bëgg a wax. Loolu mooy am jafe-jafe bi. Moo tax daal xam naa ne li wax nit ñi rek, Sonko moom bu fekkoonte ne xaatim baa reen baa liggéey moo koy rey, heure bii moom ñu ngi koy defali lixlaas.
Waaw.
Loolu moom na leer, waxuma la moom, waaye parteem sax yaakaar naa nit du fa des. Waaw, waaye nag daa nekk nit koo xam ne yii nii ñi ngi koy def de, waaye dañ cee mënut dara.
Ñi ngi koy def waaye mënu ci dara.
Dara lañ ko mënulut. Te Sonko moom ni xeexub saahir moo gën a sophistiqué fuuf, mooy ku toll ne président de la république, ku toll ne procureur, ku toll ne général, ku toll ne ministre de l'intérieur.
Waaw.
Kenn ku nekk maanaam boo xëyee di xalaat ba fa sa xalaat mën a yem lu lay yàqal, te mënuñu laa yàqal dara. Liñ gën a bëgg, li gën a ndaw mooy nit ñi weddi la, tax mënuñu laa tax ba nit ñi weddi la.
Waaw.
Loolu ku ko mënut, niñ ko tëlee ci baati ci saahir nii nga di ko gis.
Waaw.
Noonu lañ ko tëlee ci baatin.
Ah.
Maa la ko wax. Bu leen neexee, comme neex fasal, comme neex xàncal, comme neex reenal, doo jàpp tous.
Sëriñ yi
Te dama lay wax benn affaire, sëriñ yi ñoo fi gën a bëggub encaissé nag.
Waaw.
Billaahi, ku fi encaissé Sonko naan da nga koy jéem a def dara.
Waaw.
Boo fa nga toog di ko wér wala nga jéem a fas, boo moytu foofu ngay tàkkee. Barke Yàlla, ku ci moytuwul loolu, wallaahi boo moytuwul suuf dana la féete kaw.
Nga ne ku ci moytuwut encaissé di kii.
Xam nga jamono yi Ablaye Wade,
Waaw.
am na politicien boo xam ne daa jël ñaari sëriñ dugal leen xa duggalee leen xalwa.
Waaw.
Ñaari sëriñ yëpp bokkuñu fu ñu duggee, bokkuñu dëkk bu ñu duggee, ñaari ñëpp a dee ci semaine bi. Te loolu siiwoon na.
Boobu kan lañ doon kii dugal?
Ablaye Wade.
Ablaye Wade lañ doon dugal xalwa.
Waaw, Ablaye Wade nag Sonko.
Ablaye Wade ku koy dugal xalwa yaa ngi ci.
Non, Ablaye Wade
de illa illa ah.
Ña barke Sëriñ Tuubaa, non, ab opposant moo leen fayoon ñi jéem a song Ablaye Wade.
Ñuy song Ablaye Wade.
2007.
Ablaye Wade borom baati.
ñaar ñëpp dañoo deewandoo ci même semaine. Dégg nga?
Waaw.
Ablaye Wade nag dama leen di wax, Sonko ko gën a beleene fuuf. Foofu nag laa yem ak ñoom.
Sonko ko gën a bele.
Moo ko gën a beleene 100 000 yoon. Kuy ñaan daal na nga ñaan ci Yàlla.
Waaw.
Nit ñi yaakaar gi ñu am ci moom mu bañ a tas, Yàlla bañ koo tas. Waaye amaa nag maanaam Yàlla di defar. Ñàkk fay dak doomu aadama taxaw ci wet gi naan ko yàqal li ngay defar.
Waaw.
Yàlla ak seegut foofu.
Yàlla yegg seegut foofu.
Déedéet.
Ah, macha Allah.
Te léeg-léeg mbir yi day am mbir yoo xam ne ci loxoy Yàlla la nekk. Moo tax dañ koy bàyyee Yàlla rek.
Kon daal yow jàpp nga ni daal yow sëriñ yooyu nga xam ne bi moom la ñuy ruumandaat Pape Alé di ko wax, kon sëriñ boobu daal du réussir.
Am na de. Weddiwuma ko nag. Xawma ci dara nag sama diggante ak Yàlla. Xawma ba xam lu am la, waaye gëm naa ko ndax man xam naa ne dañuy indi ay sëriñ di ci liggéeylu. Waaye dama ne ko ma dama ne maanaam comme ça mu jël ko di ci jéem a def dara moom ba xam di ci xaar résultat. Du gis ëf.
Du gis ëf.
Waaw.
D'accord.
Waaw.
Cheikh Bara, macha Allah, ginnaaw bi nga xamante ni bi sëriñ boobu xam naa boo deful ndànk teg na kurus ka.